Ma ne sa paak bi xamu fu mu yamante woon fii. Ah, man jaaxal na.
Ça va laay.
Ah, naa ne am jàmm.
Loo war a def fii ga?
Sa paak laa doon xool ci mbaam fu mu yem fii rek.
Yow fii da nga fi amee paak?
Waaw, fii am naa fi paak fan yii jàll.
Waay waay, waxaata na waay, fii amoo fi Waaye fii xamante at mu jot maa ko daan fay, nga nekk fii di wax.
Fii am naa fi paak, maa fi jënd paak. Fii am naa fi paak.
Non, moom fii amoo fi paak.
Xam nga foo jógee nag ak sa ni nga mel, xam nga foo jógee, waaye fii am naa fi paak.
Déedéet, paak yi moom sama bakkan bi laa
Eh, fii paak am naa ko.
Non.
Sama paak fii nii la yem.
Ay waay, ragal leen Yàlla, seet leen Yàlla ci li ngeen di def. Ñii ngi xiiroo ci wàllum pàkk, ñii di ŋaayoo, te dara waral lu ko nag lu ñàkk sago ci poñetum àdduna rek. Cey askan bu dëkk ci tiit ak njàqare, ñi toogoon ñi ngi taxaw, ñi taxawoon tal ñoo toog. Waaw, jamono ji moo soppeeku wala nit ñi ñoo soppeeku? A déedéet, ndax fa jant daan fenkee ko sowe ba léegi foofu lay fenkee ko sowe. Waaye nag dañoo toll jamono boo xamante ni jamonoy léegi ji képp ko ci lu baax ñor tiit nga ci, jaaxle nga ci, te waaru nga ci. Ñàkk kilifa gi ci nit ñi, matadi gi ci kilifa yi, réer gi ci ndaw ñi ak jigéen ñi, sàggan gi ci wajur yi, ñàkk sago ci poñetum àdduna tax na kilifa jaay ngoram, ñàkk dara jaam kenn tegatu ko fenn. Ñàkk sago ci poñetum àdduna tax na taalibe bi sànq ak taalibeem, àdduna rek yi teel ko mu fàtte alaxira. Ñàkk sago ci poñetum àdduna tax na ay mbokk dogoo, ab ànd tas, ay xarit tàqalikoo. Ñàkk sago ci poñetum àdduna tax borom am am lañ gën a jox cër borom xam-xam. Ñàkk sago ci poñetum àdduna tax na noo xalaate rek nit ñaa ngi koy wuti alal. Mbokk yi, xanaa xam leen ni yëfi àdduna dong la, te suñ borom subhaanahu wa taala day du waxuñu woon lii, ndax suñ borom subhaanahu wa taala day nee nañu woon wa man xayaatu dunya illa mataaul xuruur. Àdduna sii day da leen di dig ngeen di jox leen wane li ngeen di gis, kon nag yi jaru ko fi. Te mbokk yi, lii ngeen di def lépp am pa dong la, ndax suñu borom de bam di bind fa taxutoon, ndax moo waxal boppam ne afahasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa turjaxuun. Ndax da ngeen yaakaar ne dama leen bind ngeen di fo, wala da ngeen yaakaar ne du ngeen dellu soit man? A déedéet. Ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, bind ma nit ñi ak jinne ci lu ñu jaamu. Mbokk yi, lii de bu ngeen ci faatoo bu nekk, wallaahi du ngeen ko layoog suñu borom. Kenn lépp loo fi gis nag suñu borom subhaanahu wa taala ma ko moom, ndax loo bëgg di ko wuti ba mu teelaa def lu neex Yàlla, ci loxo Yàlla la nekk. Loo ragal di ko daw ba yaakaar sa pexey bopp rek mën a cee génne, ki notalu Yàlla la nekk. Ak koo mën a doon ci àdduna, ak loo mën a am ci àdduna, ba yaakaar ne lu ne mën nga ko, ba mu tax la fàtte Yàlla suñu borom. Koo mën a nekkal ci àdduna yi dey ba yaakaar ne lu ne mën na la ko, bis na ñëw mu deeba la fi wala nga deeba ko fi, nga des ak Yàlla ma nga doon ginnaaw ane boobaa looy lay. Kon mbokk mi, lu fi waa am lu nekk rek suñu borom moo ko jox, lu fi waa ñàkk suñu borom moo ko xañ. Nga la nañu doyloo Yàlla suñu borom, ndax suñu borom subhaanahu wa taala day wax nañu ne benn doomu aadama du dund rek di wéy, ndax moo dem maat waxal boppam ne walan yuaqira allahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu xabirun bima taxmalun. Doomu aadama bu nekk day am na dig boo xamante ni bu ci yegsee kenn mënu ko teefaatu. Te suñu borom subhaanahu wa taala li mu wax lépp buñ ko tegoo de tënku ci, nañ dund dund gu neex, ndax suñu borom subhaanahu wa taala moomu de li mu teg suñuy loxo nii ëllëg si biir ñu ko teg si ñeneen, ndax suñuy maama ko moomoon ba ci suñuy baay, suñuy mag, muy wàcc ba ñëw ci ñun ñii. Loolu nag mooy wane ne tey yow ëllëg sa morom, ndax suñu borom subhaanahu wa taala di wax na ko ci alquran mu ne wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas. Tey yow ëllëg sa morom. Ngalla bu ngeen bàyyee xel loolu de, di ngeen delluwaat seen bopp ci Yàlla, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall daan wax wax ju am solo, nee na koo xool am mu jëm daw loo ko dey bu jaar fa mu jaar, ndax boo jaaree fa mu jaar day di nga mujj fa mu mujj. Bàyyi leen xel ci Yàlla suñu borom. Adduna sii de da leen di dig leen di jox leen wane di ngeen di gis, ngalla bàyyi leen ci xel, ngalla bàyyi leen ci xel.
Jaay la.
Wax ni dëgg la.
Kon nag yow.
Di jégalu kàddu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day amoon na ku doon wax Musaylima, waaye nag ak mën a sosam taxoon nañu tuddoon ko Musaylimatul Kazab. Musaylimatul Kazab moom li day mos naa bind yonent bi ab leetar. Ana lan la bindu ca leetar ba? Al ardu hismani laka wali.
Ni yonent bi suñu borom subhaanahu wa taala da xamal ne ma suuf si xaaj na ko ñaari xaaj, yaa yilif benn xaaj bi, maa yilif benn xaaj bi. Waaye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey gën gi mindeef moom suñu borom subhaanahu wa taala di xool ba mu yàgg mu ne ko waa innaka la ala xuluqin azim, moo la tegoon ci ay jikko day. Waaye nag déglu ma la yonent bi tontu Musaylima ne ko innal arda lillahi yurisuha man yasaahu min ibadihi. Ne ko suñu borom subhaanahu wa taala mi moom suuf de moo xool ka ko sob ci ay jaamam mu jox ko ko. Kon nga la jërul ñaaw, nga la jërul ñaawoo. Waaye nag dañoo toll jamono boo xamante ni ñi ngi wax ci nit lu ñu leen leerul wala lu ñu xamul dara, wala ñu jàppee ko loo xam ne ngort rek moo ko lal ba mu leen indil ak noonu. Ana lii lan moo ko gën doon pertement. Nga la Yàlla nañu Yàlla xiir ci def lu baax, Yàlla nañu Yàlla xiir ci def lu baax, Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim, Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim, Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim.